En fait, li ñëpp bëgg a xam fi mu ne nii, parce que dañuy classifier. Dañuy wax ni Yewwi gagné na lii, Benno gagné na lii, Wallu lim gagné bëriwul, mais yow yaay problème bi, parce que yow da ngaa gagné dëkk bu mag, da ngaa gagné capitale régionale ba pare gagné conseil départemental. Léegi yow, bu ñu lay farale, fan lañ lay farale, Yewwi wala Benno?
Waaw, d'abord bala maa wax gagné wala dóor, damay ndokkeel ñu participé ci élection yëpp. Première mooy autorité administrative yi. Vraiment man gis naa liggéey bi nga xam ni moom la préfet yi ak gouverneur yi di liggéey. Liggéey bu metti la, mënuñ satisfaire kenn nag ci ñaari côté yëpp. Moo tax toujours ngay dégg ñaari côté yëpp ci coow. Ñaareel ba mooy gërëm les électeurs, parce que xam nga lu metti mooy tey li la wër, nga xam ne nii yow say conseil la, xam nga leen. Mais lan moo metti mooy xale bi nga xam ne nii mi ngi sonn pour yow, mi ngi xeex pour yow, mi ngi daw pour yow. Boo gañee ma nga taxaw foofu di yuuxu, te mën naa am boo dajee ak moom nuyu doo ko xam. Moi, c'est ça qui m'a fait qui m'a fait qui ma moom mooy touché, parce que ñi nga àndal di liggéey xam nga leen, te xam nga ne bu doon ñi nga àndal di liggéey rek ñoo lay votal, doo gañe. Kon loolu laa wax ñi ma àndal di liggéey, ma ne leen ñun amuñu victoire, ñen ñoo am victoire mooy ñi doon voté ji sans dara. Et vraiment dama ko sentir, ndax dama daan ndeg di défilé Kaolack. Am na benn jour boo xam ne nii def naa loo xam ne yaakaar naa ne mënu ma ko woon, mais mooy dama ànd ak sama dernier meeting, may tourné di tourné, xale yi topp ma, ay xale topp ma di daw, ma gis ci ay xale di leen xool, su ma gëstoo gis leen, su ma gëstoo dama mujj wàcc sama oto ànd ak ñoom di daw. Pendant 5 kilomètres laa daw. Ma góom daanaa dox 5, 10 kilomètres, mais góomu woon ne je peux faire course pendant 5 kilomètres. Ah.
Mën nga tenir 5
Waaw, tenir 5 kilomètres, 5 kilomètres pendant 45 minutes avec force. Mais loolu ci laa xamee ne doomu aadama, Yàlla may na ko lu ne, peut-être motivation moo koy def. Bon, léegi yi xam nga ñun dañuy wut su lii, ñun dafa leer ci ñun, dañ ne dañuy def ànd nawle. Ñun du ñuy jël benn parti. Dafa am ñu baax ñu nekk ci ñun ñoo xam ne nii seen parti sax du parti yu ñu xam, ñooñu lañ àndal, jël parti yooyu uniquement pour ànd ak ñoom, daal di koy tudd ànd nawle. Parce que lu ñu doon bañ mooy boo demoon jël parti boo mën a jël tey, moom lañ nekkee tey di kii naan maa gagné fii, maa gagné fii, ñu imposer la seen doctrine, discipline de parti lii laa. Ma ne non, ñun bu ñuy jël Kaolack dañ koy jël pour les Kaolackois, pour ñu xam ne élection municipale, man dama mës a gëm ne élection municipale du élection parti. Député sax élection parti la, ndax député da ngay wut majorité. Mais normalement bu ñu mënoon a jël élection municipale def ko élection sans parti, mooy lan? Mooy ñi dëkk ci gox bi ñooy waxtaan ba juboo que kii APR la bokk, kii Pastef la bokk, kii biir, parce que suñ paree kenn ku ne li nga am ñoom ngeen di toog, ngeen toog ca conseil ba. Su fekkee nag da ngeen koo départ ci genre partisan, da ngeen di am problème mu nan ngeen di liggéey ensemble. Sëriñ boobu danaan man damay liggéey ak ñi ma bokkaloon parti, kenn ñi may liggéey doon bokkaloon parti. Ñun duñ am problème boobu ci liñ yaakaar ànd nawle gi ñu àndal, même ñi nga xam ne dañ doon compétir ak ñoom, te ñoom ëllëg ñu war a toog ci conseil bi. Ñun su fekkee li ñuy waxtaan yépp pour Kaolack la, duñ am problème. Voilà, looloo tax ñun suñ biir ànd nawle bi, APR a ngi ci, Pastef a ngi ci, PDS a ngi ci, ñëpp a ngi ci. Te incha Allah xamuñ sax, ndax barki dem sax laa am ko ma jege trop, koo xam ne tous les jours maa nga laa ko laaj barki dem ne ko: Yow sax ban parti nga bokk?" Voilà, mu doog maa wax ban parti la bokk. Ça veut dire que mooy on était ensemble di liggéey, te kenn ku ne xamoo sa morom ban parti la bokk, mais li ñu soxla woon mooy defar Kaolack.
Yow foo situé sa bopp?
Léegi bi ngeen gagné, kan ndam li nu ngeen koy lijjante?
Mais ndam li comme neex nga kii ko ñun man.
Faro Benno, faro Yewwi.
Mais loolu xam nga wax bi ma la wax amul dégg. Xam nga ñun lii dañ ne Kaolack lañ faral. Ñun dugguñ ci affaire politique yooyu, dañoo politique wul sax. Ñun ñoo lii liñ doon bañ moom nga gis tey. Waa Bennoo ne sëriñ boobu ne ñoo gagné, waa Yewwi Askan Wi ne opposant gagné. Léegi ñun loolu dañ ko doon bañ, ñun dañ ko gisoon ne loolu dañ ko gis. Léegi nag léegi kenn ku ne ci ñun am nga njaboot gu nekk ci biir. Comme neex nga wax ne yaa gagné, waaye man li may wax, waa Kaolack ak gagné, man sax gagné wu ma, ndax man léegi dañ maa jox tâche boo xam ne nii man bala maa sentir sama bopp ne la kaay félicité ma jay mooy bis bu ma liggéeyee.
Tâche bi rëy na de.
Waaw, tâche bi rëy na, waaye tâche bi lu mu rëy rëy, Serigne Touba ba muy ñëw di sanc Touba, fekk fa dara.
Dëgg la.